Ni Amérique di doxe ci wàllu mbay, lu tax duñ ñëw jàppale ñu ci? Ñoo leen gën a nangu suuf, am nañ jant, am nañ weer, am nañ siyaan, am nañ dex, am nañ géej, am nañ picc yoo xam ne picc naataange dafa am, picc naataange dafa am. Fi ne bu ñëwee ba août, digg août, bu août di bëgg a jeex, da ngay gis façon picc yoo xam ne, façon gunóor yoo xam ne mais bu leen indi, mais bu jeexee kay te fii moom dañoo bekkoor, dañuy ñibbi. Ah, kon daal Alxuraan nee na wan nax xeetu tàndarma ngeen di ko bay, wa zara xeetu mbay muxtalifan yoo xam ne day wuute nag ukuluhu ñam, bañ a yem ci menn mbay rek. War wa zaytuuna ngeen di ko bay, mooy ay olive ak yooyu, warumaan ak ay gërëm, parce que yooyu ci la ñuy def ay jus yi na mutashaabih ñu nuroo wa xayri mutashaabih. Kulloo ngeen lekk nag ida min samari yi ci meññit bi ida asma. Xam nga baykat ak moo man xëy takk yërëm dem tool, fekk am na toolu mango, am toolu tàndarma, am guyaab, am raisin, am lépp. Añ jot léegi mu lekk ci mbay mi ba regg, naan ci seyaan bi, ci ndox kii bi, ñibbisi. Ah, kooku kay wax dëgg Yàlla la muy desal bu boobaa ñu mën ñëw di ko jaay gaay. Waaye déedéet, dañuy ñëw, tubaab yi dañuy ñëw, seen waay dañuy ñëw nga bay ba pare ca àjjuma, ñu ne la kilo gerte dañ la koy jëndee 300, nga ne laa ilaaha alhamdulilah, ay waay waay ñii ñoo baax, waaye kilo gerte 300, kilo kemb yow nga jëndee ko 800. Dégg nga wax buy ji gerte jaww baana baana yaa ngi may dégg, dañuy dem jënde ko 800 francs benn kilo kemb. Suñ paree kilo gerte xott buñ ko jaayee 300 ne waaw kay baax na. Chinois yi ñëw jënd kilo gerte 300 yóbbu ko seen réew, defar biscuit, ñëw jaayee la ko 200, benn biscuit bu ndaw ci gerte ci lañ koy def, ñëw nëbb la ko ne la gerte gi baaxul, et puis diwu gerte gi baaxul, nangam ak nangam. Gerte xott yeeg ngooñ meeg diw beeg yëpp a baax. Nguur gi xam nañ loolu. Su ko defee ñu bàyyi chinois yi ñëw dem sax ba kilo 400, ñu naan ah ren kay fi am musu fi am, ay waay nguur gi yàlla na fi yàgg, kilo 400, bàyyi leen chinois yi ñëw. Bu la koy wax rek musiba. Kon ñu ngi jégalu, dafa mel ne heure bi jot na, te fii mu dugg day domaine boo xam ne dafa baax ci am réew. Kullu min samarihi ida asmara wa aatu haqqahu yawma hasadi. Kon ñu jiima yem ci wa maa kaana muhtarin, aaya 140 suratul An'am. Sadaqa laaj, ñaari laaj mu ne.